Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, di leen waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Benda mu yàgg fi loolu te wér, xalifa général di Baye Fall. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Assane Fall, xalifa Maam Saliou Fall ci Daaru Xofoor, ak mboolem xalifa yëpp ñu yàgg fi, ak kilifa diine yi, kilifa aada yi. Waaye mbokk yi, bu ko defee di leen wax rek ne ñoo ngi ci bis bu am solo bi di bisub gàmm, laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriya bi, laylatu mahwi taxabi wa tuursi taasumi. Muy bis bi nga xam ne maam Serigne Touba Seexul Xadim moo ngi koy tudd ca Jazbul Xuloob, waaye di ci wax garaat yi ak ndam yi ak xéewal yi nga xam ne bis bi am na ko. Képp koo xam ne yaa ngi màggal bis bi, Yàlla sunu borom yiw yi mu la ci bindal. Waaye tey jii nag ñu nekk fii ci Touba Yëmbal, kër Serigne Cheikh Diop xéewal, Cheikhub Serigne Fallou docteur, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Cheikh Diop xéewal nag, buñ ko waxee, doon nit nit ñi, waaye doon ki nga xam ne dafa amal njariñ nit ñi, waaye amal njariñ murid yëpp, rawatina jànkati xasida yi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci lu baax. Kon lii mooy bis bi nga xam ne moom la ci leen dikkaloon. Waaye xam ngeen ne démb ngontum Cheikh Ibrahima yi, bu nee suba la gàmm, ci guddi gi, guddi Cheikh Ibra la koy def. Démb lu am solo Kuréel Vision jël na ko. Kon yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Kuréel Vision, ñoo ngi leen di toppal bis bi ak mboolem gàmm yoo xam ne am na fi rek, incha allah. Barke Borom Tuubaa, ba ci kanam incha allah.
Waaye jël ci boisson boobu indi ci oto bi. Dama jël ci boisson bi indi. Dama jël oto bi jël boisson indi. Jël leen ko di nga toog ngeen ne. Waaye yéen.
Waa mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ko defee bis bi nga xam ne mooy bisub gàmmu Serigne Cheikh Diop xéewal, xéewal yi nga xam ne moom lay fàggu di ziyaare ji sëriñam bu tedd ba, Serigne Fallou Mbacké docteur. Yaa ngi gis convoi xéewal yaa ngi noonu, ak oto yi jiitu ak oto yi des ci ginnaaw. Kon mbokk yi, lii du lu am solo, waaye du mbokk yi, bernde yi nga xam ne defar nañ ko ngir yóbbul ko sangam bu tedd bi muy Serigne Mbacké, sa Serigne Fallou Mbacké xéewal. Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Kon bu ko defee noonu ñu àndoog yéen ci li nga xam ne mooy bis bi, àndoon koog yéen ci àndoon koog yéen ci li nga xam ne mooy guddik Cheikh Ibra gi, ànd koog yéen ci bis bi ak borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi, kilifa aada yëpp, ñu ànd ak ñoom ca baas ba. Noonu la ñuy ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy convoi bi. Waa gis nga convoi bi, oto yi def xéewal yi ñoo jiitu noonu, oto yi ndaw yi topp ci ginnaawam. Noonu lañ koy defee ba oto yëpp mën a génn, ñu xaarante noonu rek. Kon ba ci kanam incha allah, ñu indi leen li des ci liggéey bi. Jërëjëf sëñ Fallou Mbacke docteur, jërëjëf sëñ Fallou Mbacke docteur, jërëjëf sëñ Cheikh Xéewal, jërëjëf sëñ Cheikh Diop Xéewal. Sëñ Cheikh Diop Xéewal nag suñ ko waxee, kooku jàngkat yi duñ ko fàtte, nit ñu baax ñi duñ ko fàtte, waaye ñi nga xam ne suturaa leen ñor, teraanga leen ñor, lu baax rek a leen ñor, ku baax rek a leen ñor, duñ ko mas a fàtte. Sëñ Cheikh, dox bii ngay dox, ana lan ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bi ma si am daal mooy Serigne Touba Ahmadou. Gàmmu day daa bokkoon si bisam yi ñu gënoon a fonk. Kon day sama sang bi laay dox rek dem di ko yóbbul xéewal di gàmmu. Waaw, loolee moo waral dox bi. Ndax dañuy fàttali ko rek Serigne Saliou suñu sang ba. Saa bu waxee màggal rek da ngay dégg mu naan gàmmu. Ñun de loolee moo tax luñ def rek sëñ Fall docteur xeeb ko. Waaye ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax dëkkandoo yi, àndandoo yi, taalibe yi, cameraman yi yëpp ak yokku dëgg la.
Ñu sant bu baax.
Ak sa.
Gërëm di gërëm bu baax.
Ak sa.
Maa ngi sant bu baax di gërëm bu baax.
Ak sa, jërëjëf sëñ bi. Ah, dañuy bàyyi ba ci kanam rek ñu doog a dikkaat, bu ko defee mën a tàllal micro bi.
Mbacke yàgg fii, Mbacke yàgg fii, loo fi gën di yàgg muy gën a neex. Sant na ngi njëriñ la. Loo dund doyul Mbacke balay sa buri.
Al imam 644. Est-ce que tey am nga loo yëg?
Nañ dem, nañ dem. Waaw waaw waaw, allez-y.
Dox bi dafa am solo. Sëñ Cheikh Diop xewal sëñ Mbaye tey am na lu mu yëg.
Yëg na lool.
Li ma gën a yëg sam gën maa neex. Seex Sëñ Fall docteur yi ma àndal.
Ndeysaan.
Si bis bi.
Cey.
Li ma gën a neex si bis bi.
Cey.
Ñii ñooy ñi ma gën a neex si bis bi.
Cey.
Ndax ñii laa am.
La ilaha illallah.
Ñii la ma sëriñ bi booleel.
Cey.
Defal ñu tawfeex sama diggante ak ñoom. Ma ànd ak ñoom bis bi nii.
Ñuy seex kay seex.
Loolu tawfeex.
Ay.
Jël nga
Jël na, waaw.
Waaw, fee lañ démarré, ci foofu lañ démarré, ci oto yi lañ taxawoon.
Des
Tali karo bi dañ kalandoo yi dem nii, tali karo bi la ñuy topp tout droit ba marché Fat Doumbia.
Ba marché fort, waaw.
borom moto bi nag mu génn waay ngir Yàlla.
Borom moto bi.
Fallou la.
Ak sa.
Lépp moom la, moom moo ñu xaalal ba tey lii ñu am ñu am ko.
Tey lu ngeen yëg ànd bi ngeen ànd ak seex bi tey?
Barke Sëñ Bamba.
Serigne Fall docteur def leen ni mu leen def.
Bég rek, contentement bu mag, ndax amuñu lu Sëriñ Fallou, te Sëñ Fallou moo ñu boole ak moom.
Def ko ni mu mel.
Moom mii moo ñu xaalal yoon wi.
Ndeysaan.
Tey lu ñu am nañ ko ko sante, lu ñu am nañ ko sante.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, Sëñ Tuubaa moom la.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na bu déwénee Yàlla na nekk ay milliards.
Amin.
Barke Sëñ Fallou.
Amin.
Sama bopp laay commencé, man maa njëkk a sant sama bopp, maa njëkk a sant sama bopp, sant ñi def ñëpp.
Cheikh bi yëmbal. Yëmbal ni ñu génnee tey ànd ak yow ci dox bi, ànd ak yow ci bis bi, bisu Maam Seera Fall bi, bisu Seydina Muhammad bi. Cheikh bi tey yëmbal, noo gisee tey yëmbal ñu ànd ak yow bis bi?
Waaw, loolu de lu am solo la. Ay taalibe yi Sëñ Tuubaa lañu, taalibe El Hadj Malick yi, taalibe Baye Niass yi, taalibe Bu Kunta Ndiassane, taalibe Laayeen yi, ñëpp ànd nañu ak man, génn nañu.
Maam Limaamu.
Xam ne doomu Yëmbal la, boo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal Sëriñ Fall docteur. Ñu ànd ak man si liggéey bii may liggéey si guddi Seydina Mouhamed, si berne yi may toggal Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa mel ni Seydina Muhammad fay na la, ndax loo tàmbali woon ci benn mbana tey ba nga teg 34 mbana, dafa mel ni yonent bi kon gis na liggéey bi nga ko doon liggéeyal.
Waaw, xam nga liggéey bi day dëgg. Dëgg la, bu doon caaxaan jeex na. Ki ma joxoñ wax ma ko, bu ko matul woon jeex na. Waaye sëriñ bi daa mat, daa matale. Moo taxit day yonent bi fay na ma ba wis ma. Yonent bi mel noonu, loo ko jëfal mu fay la ba wis la.
Mu fay la bés la. Yaa ngi ànd rek Kuréel Vision, macha allah, ak waa BTV tey ñu ànd ak yow tey ci bis bi. Macha allah, sa diggante ak autorité yi tey ñëpp wuy si nañ la, parti yëpp wuy si nañ la, sëñ Cheikh Diop xeewal ak politiciens yi, ànd bu rafet boobu mu ànd ak ñoom.
Waaw, xam nga àdduna ba fi nekkee ñii dañuy nekk si ñee nekk si leen rek, ñëpp ànd, waaye na lépp rafet. Man xaw ma lu ñaaw du ma ko wax, bëgguma dégg lu ñaaw sama nopp yi, ndax man garmi laa.
Dëgg la, dëgg la.
Lu yàqu dafa rek laa si bëgg. Ku amul ma ñaan la Yàlla pour nga am.
Cey.
Ku wér di ma ñaan la pour nga wér. Loolu rek moo am solo. Ousseynou, yow Ousseynou, say xéewal pour xale yi bu eggee rek nga tàbbi si incha allah.
Waa daara.
Soxna jërëjëf, jërëjëf.
Fi nga jëm, boo fa jëmee loo yëg fi nga jëm tey?
Waaw, ndeysaan. Waaw, xam naa sant rek, sant bu baax, gërëm bu baax, xam ni sëriñ bi
Waaw, fi nga jëm. Waaw.
matala na de, sëriñ bi du juum. Ba mu joxoñee xam nañ ni naka de moomee joxoñam boobee, joxoñam booba de mooy dox ba tey. Man nag yéen naa ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am tawfiq.
Amin. Serigne Mbaye, ñu ngi jëm kër Cheikh Amadou Fall Mbacke docteur, moom Serigne Mbacke Mor ma jigéen, moom Serigne Mor, koo xam ne léppam Serigne Fallou la, moom mi nga xam ne moo ko def nii mu mel. Tey ñu ngi jëm ci moom. Sëñ Mbaye, fee ñu jëm fa la lépp di xewee.
Dëgg la.
Sëñ Mbaye, fa ñu jëm kooku koo def nii mu mel.
Cey.
Sëñ Mbaye, bu nu àggee lii leer lépp dina leer.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci jàmbaar ji lañ jëm de, ci ki nga xam ni docteur bi nga xam ni du la pikiir, du la jox ay doom, da lay xool rek joxoñ la sa Ji moo joxoñ kii.
Dëgg la. Aha. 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 Dëgg la.
Kon incha allah rabbi li ci des dinañ ko eggale fële incha allahu taala.
Dëgg la. Dëgg la. Bu ko defee dañuy jàll ci seex yi nga xam ne ànd nañu ak moom. Ah, dañuy wax ne sëñ Cheikh Diop li ma gën a neex ci moom mooy nangu lu yàlla def. Xoolal moroomi seexam yi nii mu ñu ànd ak moom. Sëñ bi, ana lan ngeen yëg tey jii ci ziar bii muy ziare ci sëriñ bi?
Waaw, xanaa siyaar bi ñu ciy sant bu baax a baax Cheikh Amadou Fadal Mbacke docteur mi nga xam ne dafa ñëw jamono doon yërmande Yàlla di xet li jaam ñi rek indi ko jamono, mu xet li ñu ba def ñu nii nga xam ne noonu la def seex bi da toftal ñu ci. Loolu nag sëriñ bi da koo def rek ngir tasaare yërmande gi, waaye lépp mooma ndax mooy poste bi, ndax nañu xam ne courant ci poste rek lay jóge, ca la ñëpp di xëccee.
Dëgg la.
Kon kookaa barage Cheikh Diop xiiwal, waaye mooy barage le mboolem koo xam ne bëgg ngaa barage le wu ci xarnu bi, boo dajeeg Cheikh mu Fadal mu barage la leeru Yàlla gi, ndax fadlullahi gi ci la ñëpp di barage le woo. Mo bu ngeneen ñëwee mbaax day daal di toxu. Kon sant nañ bu baax Cheikh Diop xiiwal, sant la nan ko sëriñ bi.
Nga xam ne ku ne xam na ni moom mi daan jàng ñu ko tëggal xëy nii tey sëñ Fall doo def ko nii mu mel ba tubaarkàlla tey jii mu bokk ci convoi bi ànd ak cheikh bi di yóbbu xéewal yi. Sëñ imam, tey loo yëg imam?
Tey li ñu yëg, ñu ngi yëg tawféex, ñu ngi yëg mbégte, ñu ngi yëg mbégte, ñu ngi yëg tawféex ci xéwal yi nga xamante ni Serigne Cheikh Diop mu ngi koy togg di ko yóbbul Serigne bi, waaye di ko yóbbul mboolem jullit boo xamante ni fekk na ko fa. Mënuñoo def dara lu dul di ñaanal sangam ba Serigne Fall docteur mu yàgg fi te wér. Ñun ñi nga xam ne biñ doonee ay gone yu ndaw lañ dala ànd ak moom ba nii Yàlla dogal, te noonu lañ fasee ànd ak moom keroog ba pencam Yàlla. Lu ko Yàlla séddee ñu xam ne mooy sunu wërsëg ci moom. Ñu ngi am mbégte ci sëñ Cheikh Diop xéwal yi mu koy gën a mën.
Amin
At bu ñëwul mu gàcceel ba woyoon ci mbooloo, ci yokkute, ci martaba, ci daraja, ci kawe, ci yiw, ci gudd fan, ci wér, ci xéewal.
amin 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 amin
Ñaan naa ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, te lu ma ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sama xel dina ci dal.
amin. Alhamdulilah rabbil alamin. Boo ñaanee ci barkeb sëñ Tuubaa sa xel dina dal, waaye sunu xel dina dal, ndax da ngay ndaw ba noppi sell tege ci aw yoon, sa lépp di Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, waaye sa lépp di Cheikh Amadou Fadal Mbacké Docteur. Cheikh bi nii ko sëriñ bi def, yéen ñëpp mu neex leen, ngeen nangul ko ànd ci ak moom. Ñu ngi ñaan yéen tamit ci dara ji sëñ Tuubaa su moo doon defal leen jàmm.
Amiin.
Waaye Kuréel Vision, waaye BTV, sëñ Mbaye, ah bu ñu demee fee lépp dina leer de.
Léppay leer.
Xewal yëpp a ngi nii, xewal yaa ngi nii, xewal yëpp a ngi nii.
Xewal yëpp a ngi. Seex bàyyiwu dara.
Bàyyiwul dara, lépp la yóbbu sëriñam bi, lépp la yóbbu sëriñam ba.
Lépp la indi. Lépp lay yóbbu sëñ. Cey.
Xool dafa seddati. Barke sëñ Tuubaa, ndax sëñ Seex Jóob xewal mii seexu sëñ Fallu Mbàkke docteur amati na ndam.
Ndeysaan.
Amati na ndam. Nee naa ko sëñ Fallu docteur juumul.
La
Juumul de. Bu la seexaloon ngay wër bureau yi di laaj di addiya wala ngay formé daara laaj addiya, kon sëñ bi day des.
billahi.
Amul daara, mu ngi nii. Lu mu am jigéen la ko sëñ Tuubaa. Ñàkk du ne def. Bari si sëñ Mbàkke maaram rakk Maamor Dia seen naaru yaa amati na ndam de. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, yàlla yàgg na sax.
Cey. Amin.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, maa fekkee na la tubaab di laaj.
Amin. Cey.
Da ko doon tàmbale ci manal ceeb.
Aha.
Ba tey muy tël ay naka ak ay gile, maa ko fekkee.
Cey.
Barke sëñ Bamba, lépp sama kanam la fekkee, ñoo ko ànd ak moom.
Dëgg la.
Seex bi mu koy seexal sëñ Fallu dañ ma sëñ Daam seexal naa ko, bu ñu demee ba ci guddi baas na nga ko wax, maa ko wax, ku ko dégg ci sa kaddu sama làmmiñ nga ko déggee.
Cey.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, maa fekkee lépp.
Hay la.
Mu gore loolu, am jom, am fula, am fayda. Sëñ bi nii moo ko def nag, jumul de, taxawaalu ko, ndamoo ko, bàkkoo, day xëy liggéey lu mu am bokk ak jotaay bi sëñ Tuubaa. As goro ngi nii, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla yàlla guddal fanam, yàlla doole ko sutura, ñu dund ba lépp lu mu bëgg ci gàmmu ci barke sëñ Tuubaa.
Amin. Amin. Amin.
Jërëjëf Mbaye Fall, ba si kanam.
Jërëjëf sëñ Dame, nga xam ne kenn ci seex bi nekk ci wetam, waaye saa su ne di ko liggéey liggéeyal bu am solo, waaye li mu wax ci seex bi rek. Waaye kon mbokk yi, ñu ànd ak liggéey bi ba ci kanam.
Bu leen abandonné processus.
لجانا بهدى مجدد بكتاب من جابي فهدى إلى نبي الرسول لجانا بهدى مجدد بكتاب من جابي فهدى إلى نبي الرسول لجانا بهدى مجدد بكتاب من جابي فهدى أبدا يا بلاد نسل ولا كدر.
Julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad, waaye sant Cheikh Ahmadou Bamba mi tax nu tal ko tey bis bu rëy, bis bu màgg, laylatul mawlid nabi, di guddi Seydina Muhammad. Waaye nu ànd ko kan? Serigne Cheikh Diop xéewal, jàmbaari Serigne Fallou Mbacke docteur. Serigne Cheikh Diop xéewal mi nga xam ne nii mu mel, Serigne Fallou Mbacke docteur moom moo ko def nii. Serigne Fallou Mbacke docteur ibnu Serigne Mbacke Mor ma jigéen, nga xam ne seen lépp Cheikh Ahmadou Fadel Mbacke la, moom Xaadimu Rasuul. Tey jii ñu ànd ak Serigne Cheikh Diop xéewal, doxee yëmbal ba fii, andi ay xéewal, waaye ñu jëmee ko ci kan? Ci ku tedd, ku màgg, ku sell, ku xam ni léppam diine, léppam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye seen lépp Cheikh Ahmadou Fadal. Serigne Fallou Mbacke docteur ibnu Serigne Mbacke Mor ma jigéen Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Waaw, ñu ngi siyaare mbokk jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy sunu bisu sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy ki tax adduna am, mooy ki tax àllaaxira am, mooy tax mbindeef yëpp am. Ndax bu doon toon ak moom Yàlla du sàkk dara. Waaw, kon fonk ko Yàlla fonk, màggal ko, jiital ko ci lépp, bind ko ngir ñëpp. Moo tax ñun tam ci feeñam googu mooy sunu feeñ, ci fàttaliku guñ koy fàttaliku mooy fàttaliku suñ bopp, ci yëkkati ko ni ko Yàlla yëkkatee, ne sax lott nañ ci def ko, néew nañ ci kàttan lool, waaye ñu ñaan Yàlla moom mi nga xam ne xam na suñ xol ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yaakaar gu ko yaakaar ak bëgg gu ko bëgg te dig te mu digal ñu ko, qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni yuhbibkum. Waaw, ñu ngi taasu ci moom suñ borom mi nga xam ne moo xam doy waayu yonent bi, ci niñ ko war a soppeek ni ñu ko war a topp. Yàlla nañu kàttanal bu ko suñ doole ak suñ man-man àgguti moom mu àggaleen na ko. Moo xam niñ ko war a bëgg, Yàlla nañu may bëgg googu. Moo xam niñ ko war a jàpp, Yàlla nañu may jàpp googu. Moo xam niñ ko war a màggale, moom ñu ngi koy delloo ci moom mu defal ñu ko. Waaw, ba nga xamee ne yonent bi salaatu alayhi salaatu wasalaam ci feeñam googu ci la sunu feeñ nekk. Moo tax nag màggal gi day lu jaadu, day lu war, day farata sax ci ñun. Ndax lu Yàlla def, lu suñ borom mi nga xam ne moo ko sàkk, sàkk mi def yëpp, jiital ko ci lépp, moo ko njëkk a màggal, moo ko njëkk a sant, moo ko njëkk a gërëm, moo ko njëkk a feetal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabihi yaa ayyuhal lazina amanu sallu. Kon loolu ñun ndigal la ci ñun, def gi ñuy feetu bi su yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko fàttaliku, di fàttaliku ay mbaaxam, ay jaar-jaaram, ay jikkoom, ngir mën cee nandlu, ngir mën cee jaar ni ko Yàlla digale. Topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ngeen ko toppee li ma bëgg ci yéen naa ko am. Wa in tutii'uuhu tahtadu, topp leen ko, bu ngeen ko toppee li ma bëgg ci yéen dinaa ko am. Kon ñun topp moo ñu war. Wa ma ataakum rasulu faxuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen indil maa leen maa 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 ko maa maa leen maa ko jox. Lu mu leen digal maa ko digal. Lu mu leen tere maa leen ko tere. Topp leen ci moom, lu mu leen digal ngeen def ko, lu mu leen tere ngeen bàyyi ko, te lu mu leen indil ngeen consommé ko. Kon lii ñuy def muy gàmm, Yàlla moo ko njëkk a def. Ndax moo julli ci yonenteem, wax ay mbaax mbaaxam, wax ne laxat kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Yéen samay jaam yi nga xam ne nangul ngeen ma, gëm ngeen ma, maa ngi leen di jox ne yonent bi salaa salaam mooy seen référence, na ngeen topp ci moom te roy ko ci lépp. Ndegam bëgg ngeen bu ëllëgee bu ngeen tawee fi sama kanam am ndam, bu ngeen tawee fi sama kanam am ngërëm, bu ngeen tawee fi sama kanam am yërmande, bu ngeen tawee fi am ak mucc, am ak texe, na ngeen topp yonent bi salaa salaam, topp ko ci jikko, topp ko ci doxin ak ci waxin ak ci jëfin. Lu mu leen digal maa leen ko digal, lu mu leen tere it maa leen ko tere. Ñu ne ko ah waaye yonent bi li nga ko takkal, mu ne wa innaka la ala xuliqin asim. Dafa tedd ci jikko ba kenn mënu koo dab ci jikko, ci tedd nga ci jikko. Kon bis bii bis la boo xam ne bis fàttaliku la yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye sax ñun waxtu ne ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi ñu ngi ñu ngi ñu ngi gàmm, ndax ku xëy ba suba ba ngoon jot, balaa ngoon jot da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu mooy gàmm rek, mooy fàttaliku mbaaxu yonent bi salaam, jox ko war maam na ko Yàlla bëgge, jox ko it daraja ji ko Yàlla jox, nga xam ne ñëpp jox nañ ko, waa kaw jox nañ ko ko, waa suuf jox nañ ko ko. Te loolu mooy li Yàlla bëgg. Nee na bu ngeen bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man Yàlla ma bëgg leen, bu ma leen bëggee jéggal leen, bu ma leen jéggalee yërëm leen, bu ma leen yërëmee tabaleen àjjana. Kon bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu fardu la ci bépp jàmm. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ko: lawlaaka maa xuliqat samsun wala xamarun wala nujuum wala samsun wala nujuum wala samsun wala xamarun. Bu doon te yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla du bind nit, du jinne, du bind malaayika, du bind asamaan, du bind suuf, du bind biddiw yi ak weer yi ak jant yi. Kon màggal yonent bi alayhi salaam farata la ci ñun, yokkute la ci ñun, ak yërmande la ci ñun, ak mucc la ci ñun, ak tex la ci ñun. Sëñ Tuubaa it wax na ko: fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil xuda fala yuhasabul xuda xaatan waasam yi. Képp koo xam ne nii màggal nga yonent guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ëllëgee Yàlla du la isaab, waaye du la teg benn fitna, te it bu soobee Yàlla insha Allah da nga tàbbi sa àjjana borom. Nee na it képp koo xam ne nii jël nga lu mel ne suukar wala ndawal wala sëb dërëm def ci dugg ci biir guddi yonent bi alayhi salaam, bu ëllëgee suñ borom daan la ko fayee àjjana. Waaye du yem ci loolu, waaye fa innahu kaman hadar yawma unayni wa sabar wa yawma badri wa nasar rawaa bu fahmi. Borom xam-xam yëpp ak nit Yàlla yëpp daje nañ ci ne képp koo xam ne màggal nga bisub yonent bi alayhi salaam, moo xam da ngaa bokk ci ñay togg, moo xam da ngaa bokk ci ñuy organiser, moo xam da ngaa bokk ci ñay dox ak wax ngir bis bi jag, moo xam da ngaa yëkkati sa dërëm def ci, moo xam da ngaa indi sa suukar, moo xam da ngaa indi sa café, moo xam da ngaa indi ataaya, moo xam da ngaa indi ndawal, moo xam da ngaa indi ci ak loo mën di indi ba ci benn dërëm. Waaw, mel na nga ne ko àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw Badar, jàppale ko ci liggéey, ci xeex ba lislaam taxaw. Mel na nga ne ko taxaw Unayni te muñ te jàmmaarloog noonu Yàlla yi ba sahit yaa ngi ñoo tolloo maqaama ci def sa dërëm wala sa ñaq wala sa itte ci guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi alayhi salaam léppam njariñ la. Te loolu sëriñ bi nga xam ne nii moo ko wax moom ba muy dem ci bi muy liggéey bi mu liggéey ba Yàlla fayu ko lii. Bi mu koy liggéey dafa ñaanoon bokk ci ahlu badar. Yàlla boole na ko ca ba mu faggul nu ñun. Bu ñu defatee dara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boole na jël na sunuy roo tabal ci biir roxam ba bu ëllëgee ñun ñu bokk ci ñu ñuy xoole ahlu badar. Te ahlu badar nag dañoo foor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ jógee badar daf na Yàlla toppatu leen dara, mbaa Yàlla nañ leen bu ngeen delluwaatoon ginnaaw ci lislaam bokkatu leen ci sax du tee Yàlla du tax Yàlla mbugal leen. Bu ngeen weddi woon ko, weddi woon na gëmatu leen ko, wala ngeen weddi yonent bi alayhi salaam, wala ngeen nekkati ne murtad nañ ci lislaam, du tax Yàlla topp leen dara, ndax Yàlla jéggal na leen te mbaa Yàlla na leen ginnaaw badar. Kon koo xam ne nii faggul na loo xam ne boo ko defee bokk ci ñooña, loolu tawféex la joo xam ne nii war na ñun ñëpp kenn ku ci nekk bu bis bi ñëwee nga bàyyi sa itte yëpp taxaw ba bis bi jag. Ñi ngi sant nag bu baax seex bi nga xam ne nii moo taxawal bis bii, ndax bis bii ba mu koy taxawal lu yàgg la. Waaw, ci ñaari bor la ko tàmbali woon. Ma ne ko nag da nga dem ba di ko def noo ko bëggee, àdduna sëpp di ci ànd ak yow. Tey ji Yàlla ci barke bi yonent bi sasam, yonent bi moo barkeele noonu, moo barkeele noonu. Te ñun kat te ñun
Kii suñu taaw la. Kële kii mooy sama taaw papa.
Xam naa ko bu baax.
Mooy sama taaw papa.
Jërëjëf
Mooy sama taaw papa moom mi Du Mor Diop.
waaw. Sëñ Mor, waaw.
Mooy sama taaw baay. Waaye daal dama lay seere sama diggante ak jéey mi, lépp day dëgg, Sëñ Tuubaa ko lal, lépp nekk dëgg. Moo tax ànd bi yàgg. Da ngay ñaanal rek balay sax bi seytaane mën yoon, ànd bi dina yàgg te dina am xewal. Kii nag damaa daa ñëwoon daaw.
Waaw.
Ba muy ñëw daaw si gàmm gi doonul dara. Waaw, waaye tey jii moom avant gàmm gi ñëwaat doon na dara.
Waaw, fi ñoo doon dara. Fi ñoo doon dara. Fi ñoo rek boo delloo doon dara, loolu moom assuré na mbaar mi ko corona doonoo dara, boo delloo boo dikkee doon dara maa ko.
Kon nag balay sax damaa bëgg ñoom ñi seen garaat yokku, seeni place yokku, sama waa ji léppam taw feexe, lim yéene ak lim mëbët ak lépp suñu borom defal ko ko.
Waaw. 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 Insha Allah rabbi.
Jéey mii nga ñaan ko baax.
Waaw.
Yéen ñi am si doom yeeg soxnaam yeeg ñëpp rek suñu borom defar ko.
Yëpp, waaw. Nu mu ko bëggee rek.
Defal ko taw feex.
Nu mu ko bëggee.
Ami amar male jàpp na si bis bi, taxaw na si.
Waaw.
Ànd naag ministre bi.
Waaw.
Ministre bi recevoir na ma, waxtaan naag moom, taxaw na si bis bi taxawaay bu yéeme.
Alhamdulilah.
Ami jenn nam daan def rek la defati, moom defaat na ko moom saa su ne bis bi da siy taxaw, di si jàpp, di si wax, di si def, fu ñu jëm ñooy ànd. Loolu daal bala ay si dama la koy seeral seex yi nga xam ni da nga ñoo bokk seexal, muy ñoom ñett ñi toog nga bokk ñoo seexal, ànd naag ñoom si bis bi, fu ma toog ñu nekk sama wet ba bis bi toll fi mu toll, dox beeg lépp ñoo ko ànd, kër gaag lépp ñoo ko ànd. Man leen nag ànd bi ñu ànd gàmm gi neex na lool, waaye li ma si gën a neex leen sëñ bi defal sama nangul leen ko te na ko ànd ak yéen, ànd gi neex na ma lool.
Waaw, yaa seen jëwriñ Sëñ Tuubaa bi muy seexal maam Cheikh Anta la njëkk a seexal, man tam yoon wa rek laa jaar. Na leen jig te na yàgg te na barkeel.
Waaw, sa yàgg naa la ko wax, fu ma joxoñ suñ borom du ko mayal. Waaw, kon nag na sa xel dal baax. La ma la waxoon rek laay wax, gën a yokk, gën a mën, gën a am. Képp koo xam ne ànd naa yow itam jàppale la, dana yokk, dana mën, dana am, dana jëf. Na sa xel dal bu baax. Maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw, maa ngi leen di bàyyi xel itam, maa ngi bàyyi xel képp koo xam ne am nga ko tam am la. Waaw, képp koo am wala mu am la wala nga am, maa ngi lay bàyyi xel, maa ngi koy bàyyi xel. Na sa xel dal bu baax, boole naa leen jàpp te danaa leen boole dimbali. Na sa xel dal bu baax, taxawaay bi rafet na, kontaan naa, sama xol sedd na, liggéey bi sell na, aw na yoon. Waaw, maa ngi ñaan képp koo xam ne nii ànd na ci yow wala mu def ci dara wala mu wax ci wala mu jëf ci wala mu aw ñaqam génn ci, maa ngi ñaan suñ borom defal ko tawfeex, defal ko fajuk aajo te saafaraal ko lépp luy itteem. Maa ngi lay ñaan yow itam nga yokk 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 ak mboolem ñi nga àndal ba yëg ko, boo dee sotti fii wax ne yokk naa. Maa ngi koy ñaan baax. Maa ngi ñaan itam liggéey bii ñu ànd suñ borom jàppale ñu ci liggéey bi, taxawuñu ci bañ ànd ko suñuy doom ak suñuy sët ànd ko, ñu di leen gunge dañ fekk lépp. Waaw, di sant it sama bokki bopp yi, waaw, sëñ Maam Cheikh, sëñ Fallou ak sama waa ji sëñ Abdou Karim Touré, sama rakk yu baax yi, maa ngi leen di ñaanal baax. Taxawaay bi rafet na lool. Taalibe bi yëpp it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sa bokk yi, seex yi, sa bokk yi nga àndal yëpp, ndax bëgg lu baax yomb na, waaye buñ la ci jàppale du mën a sotti. Bëgg nga lu baax, jëf nga, say bokk, say xarit, say am jaam, say mbokk taalibe bi ñëpp jàppale la ba mu rafet. Ñun ñi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa lañ, nañ xam ne alali yonent bi alayhi salaatu wasalaam la.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moo ko wax. Dafa wax ne dami wa ahli wa awlaadi fidaa lahu. Wa ahli juju njabootam taalibe yëpp ñi sukk ñi aslamtu nafsi ñu ngi bokk ak moom ñëpp ca foofa la leen dugal. Wa awlaadi ak i doomam fidaa un ak njot lan ci yonent bi alayhi salaam.
Dëgg la.
Ñu ne ko yow nag foo nekk? Mu ne man maa ci jiite sama bopp ak yéen. Ñu ne fan lañ fete? Mu ne adxaltu nafsi wa jami ahli fi jaybi afdalil wara sil fadli. Kon kooku yonent bi mënta dem bàyyi ko, mënta dem bàyyi yonent bi. Kon ñun lu waay def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun la ko, ñun lay dimbale. Ndax Sëñ Tuubaa moo jaay léppam jënde boppam Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy léppam.
Dëgg la. Dëgg la Mbàkke.
Waaw, ba de surtout dara jox ko léppam, jox ko féppam, jox ko ñëppam. Kon nag ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala képp koo xam ne ñëw na ci bis bi, suñ borom subhaanahu wa taala defal ko tawfeex, defal ko taysiir, defal ko mucc, defal ko ak texe, waaye mu defal ko xéewal nag ak naataange ak barke ak fajuk aajo.
Amin.
Jàngoro ju fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin. Amin. Amin Mbàkke.
Aajo ju fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin Mbàkke.
Lépp liñ mën a wax ak liñ mënta wax ak li ñuy xam ak li ñu fàtte lépp, yonent bi alayhi salaam bisam ak darajaam ak màggaayam toll na ci aajo yi mu def yëpp, ndax ñun ñëpp ci moom lañ soxeekoon.
Dëgg la Mbàkke.
Suñ aajo yëpp mën naa fajoo ci moom. Kon nag ñu ngi koy ñaan ci barkeem, ci darajaam, barke buntum Xaadim Rasul sa liggéeykatam ba, barke gaa yu baax yëpp, suñ borom saafara jàngoro yëpp, neexal jamono, naatal ko te faj aajo jaam yëpp, saafara jàngoro yëpp.
Amin Mbàkke. Amin Mbàkke.
Képp ku fi teew rek maa ngi lay ñaan faj aajo, maa ngi lay ñaanal gudd fan, maa ngi ñaanal wér, maa ngi ñaanal lépp luy tawfeex ak taysiir suñ borom defal la ko. Waaw, Yàlla nañ fa dajewaat na ngeen déwén ci barke bi Yonent bi alayhi salaam, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد